Auzu billahi min charri sheytaani rajim lain. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki biir réew, mbokki biti réew, ñu ngi leen di nuyu mboolem fu jaamu Yàlla mën a nekk, rawatina ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel télé bu mag bi nga xamante ni mooy Sénégal STV. Ziar leen, ziar waa àdduna yépp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu nekk muy shahru ramadanul mubarak, rawatina nag ñi nekk ci fukki fan yu mujj yi nga xamante ni moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon ni mboolem koo xamante ni woor na ko sonn ci lool, Yàlla dina la jaarale benn teraanga bu rëy bu bokk ci teraangaam yi. Ñu ne ko ban teraanga la? Mu ne mooy dalay goreel ci safara, ba safara da nga koy dégg rek waaye doo ci dugg. Daanaka borom xam-xam yu bari ñu ngi ciy wax ni boo dee jàng suratul fajri ba wala yaalin asri, ñu bari nee na mooy fukki fan yi nga xam ni moo mujj ci weeru koor, ndax itam si la bis wala boog guddi gu màgg gi nekk. Guddi googu mooy laylatul xadr mi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala nee na xayrun min alfi shahrin, moo gën junni weer. Benn guddi goo xamante ni moo gën junni weer, ku ko taxawee Yàlla fay la loo xamante ni avant xeetu Seyduna Muhammad di ñëw amoon na ay nitu Yàlla yu tedd ñoo xamante ni ci banu Israil doon nañu jaamu seen boroom ba Yàlla bég ci ñoom. Am ci benn waay boo xamante ni cëram rëyoon na loolu ci Yàlla. Bi ko Yàlla wanee laylatul xadri, mu ñaan Yàlla ngir Yàlla may ko mu fekke ko. Yàlla ni ko déedéet, doo fekke bis bi, ñu koy fekke mooy waa kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mboolem li nga ma jaamu ñoom benn guddi rek nañ koy def, ma fay leen loolu lépp. Te itam guddi googu si la Yàlla di yónni yonent yi, ñoom ñu ñëw ànd ak malaaka yi. Malaaka yi nag kenn ku ci nekk nag mën a toog ak borom bi subhanahu wa taala, muy 10 grand malaaka yi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk àdduna ci ni muy doxee. Mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam nga xamante ni mooy saahibul wahyu, moom la Yàlla dénk mbooleem information bu jugee ci Yàlla di wàcc ci kaw àdduna bi. Keneen ki mooy Mikail mi nga xamante ni moom la Yàlla jox muy saahibul rizq wal amtar, moom la Yàlla jox wërsëg bi ak taw bi mu géré ko, moom malaaka boobu ñuy tuddee Mikail. Ak Israfil mi nga xamante ni moom la Yàlla jox bufta bi nga xamante ni bu ëllëgee yomal xiyaam moo war a ëf àdduna bi tukki, ak malakal mawti ak raqib ak atid mi nga xamante ni ñoo nekk ci mbagg doomu aadama bi bis bu demee ba mesure, ak munkir ak munakir mi nga xam ne mooy ñaari malaaka yi nga xamante ni ñooy laaj jaamu Yàlla bi nga xam ne mi ngi ci biir bàmmeel. Mu des ñaari malaaka yi nga xamante ni ñooy tëj, ñoom ñooy tëj maanaam macha allah, ñoom ñooy tëj li nga xamante ni moom la Yàlla di def ak ñoom, te mooy réunion bi. Ñaari malaaka yooyu si des mooy shahid ak shahid. Ñooñu nag mooy ñaari malaaka yi nga xam ni ñooy gunge nit ki bu dekkee war a dem seeti pencu Yàlla bi. Mbokk yi, waaye nag ñi jaar foofu noonu di masawu li nga xam ne moo xew ci réew mi. Li xew ci réew mi fan yi yàggul dara, ñi ngi dégg fële ca hôpital bale, ñi dégg fa am benn soxna boo xamante ni mi ngi doon ñëw, Yàlla dogal mu wan lor, war a ñëwoon doon xool boppam, wala sax mu ñëwoon doon toll ci jamono boo xam ne war na mën a am doom, ba la fa xew-xew fa. Kon nag ñi ñaan suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo féetewu ci wàllu di saytu yaramu doomu aadama yi, rawatina nit koo xamante ni dafa wan lor, nga xamante ni doomu aadama moo nekk ci moom ak nit nu mu fooree, ndax yéen sunu boroom subhaanahu wa taala moo ne wala xadd karam naa bani aadam, dañoo teral nit. Kon nag lu toll ni nit bu ñëwee ci say loxo ak nu mu mën a demee, lu mën a xew, ñi ngi ñaan ngeen yokk yërmande. Xam nañ ni sax am ngeen yërmande, ndax am yërmande weesul boobu ba léegi doo dégg dara ci ñoom, waaye nag lu mu mën a doon rek, lu xew xew na rek. Kon nag ñi leen di ñaanal rek itam ngeen yokku yërmande ci ñi nga xamante ni ñooy ñëw di saytu seen yaram. Yàlla dogal ñu bàyyi ñëpp ñëw ci yéen. Beneen bi si tege itam ñi ngi masawu li xew ci réew mi daanaka démb wala barki démb, muy fële ca Tëngéej, benn xale bu ndaw boo xamante ni macha allah ñu ngi ko fa jël fa bakkanam ba lu ne xew ci. Loolu itam ñi si masawu way juróom. Waaye mbokk yi, ñi leen di wax ni nañu bàyyi xel ni ñun ñëpp dañuy dee. Bis dina ñëw ñun ñëpp sunu borom subhanahu wa taala dinañu wéetoog ñun ak moom kase, ba ñu foog ni xanaa Yàlla ñun rek la bind. Ku xalaat loolu nag yaakaar naa ni doo jël lu ñaaw mukk di ko jël di ko def ci nit, rawatina nag ngay jël lu toll ni bakken ci xale bu ndaw boo xamante ni xale bu ndaw la, majeuragul, eggagul fenn, nga dem ba koy def yenn yi, dem bay jël bakkanam.
Yàlla rek a xam, waaye lu mën a xew nañu am yërmande ci xale yi. Deret ji bari na, rey gi bari na, ñaawteef bi tasaaroo na, comme ni ko Yàlla bi waxoon, amal fasaadu, nee na mbonte gi tasaaroo na ci àdduna. Léegi lu waaye doon def di ko nëbb sax nëbbatoo ko, danga koy def publiquement, nit ñi di la gis. Jamono bu njëkk nit da ngay am lu ñaaw looy def di ko nëbb, Yàlla fekk la alak la. Waaye léegi nag ñun dem nañu ba léegi nëbbatunu, rusatunu, amatunu kersa, amatunu dara lu ñuy jomb. Lu bon lu ne sunu xel bu nu ko mayee rek sunu fit dinañu ko may ngir ñi def ko. Lu sunu xel yi xalaat rek sunu fit toll na fa ngir mën koo mën a def. Bu nu demee ba léegi liy xew ci internet bi, ngay gis ay ñoo xamante ni dañuy sëy, nekk ci ay nit yoo xamante ni ñu Yàlla jox kàddu nañ ci réew mi, wala ñu nekk ay borom daraja, ñiy sëy di ko filmer di ko génne ci internet bi. Kon loolay wane ni léegi ñaawteef tasaaroo na, maanaam léegi lu sunu xel yi lu mu ñu jox rek sunu fit may nañu ko. Bu ñu demee ba léegi lu toll noonu ñu koy jël di ko tas ci ay borom barke, ay ñoo xamante ni ay ñu Yàlla may barke nañu, wala ñu doon ay nit yu am kàddu ci réew mi, ñiy dem bay def loolu. Ñi nga xam ne tamit dañ koy sékkal, ñi dem ba di leen di filmer ngir alalu àdduna, ngir yàq nit. Toll nañ foo xamante ni nit ki yitte bu ne dina ko def rek ngir bëgg laa yàq. Kon nag segam dañoo toll ci jamono boobu, ñun ñëpp nañu bàyyiwaat xel suñu boroom te yëg ni yàgg-yàgg kenn kum ci mën a doon ci ñun, bis dina ñëw dinañ la takk ba nga dëgër. Bis dina ñëw dinañ jël li nga xamante ni mooy coton yi sañ ko ci sa yaram bi. Bis dina ñëw ñi dugal la foo xamante ni yow rek a fay nekk ak ay quelque ci ay personnes, ñi tiim la di la sang. Bisa ngi ñëw dinañ la teg ci kanamu jàkka ji. Bisa ngi ñëw dinañ la jombale mboolem loo xamante ni lu tedd la te nit di ko war muy dem ak moom, lu dul lañ lay jël rek téye la ci ay loxo, teg la ci jàkk, takk la ba nga dëgër, war laa jombale la nag dëkk yépp, utale la ca armeel yi nga xam ni koo fa ni kaay dëkk fa mu bañ, ñu yóbbu la ba foofu, gas ba mu xóot dugal la fa. Kàmb goo xamante ni boo xoolee ni mu toll, kàmb goo xam ni boo gisee ni mu ragloo, kàmb goo xamante ni boo gisee ni mu mel, si boo ko xoolee sa xel di dellu ci Yàlla. Yaakaar naa ni ku yaakaar loolu te xool loolu te dëgg ci foofu, doo jël lu ñaaw mukk di ko teg ci deru kenn. Doo jël xale yu ndaw yoo xamante ni tollaguñu fenn ci àdduna nga leen di def ndaka su dul noonu, di def yu bon yeeg yu ñaaw yi. Kon nag ñi ngi ñaan yal na Yàlla raxasal mbonte gi am ci sunu réew mi, yal na Yàlla raxas sunu xol yi, waaye itam yal na Yàlla may lu doylu. Lépp lu ñaaw loo gis nit ñi du ko def ci sunu jamono ji, lu bari bëgg am amu àdduna moo leen fay yóbbu. Mbokk yi, nañu doylu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na alxanaatu kanzun laa yafna. Yonent bi nee na ki gën a riche ci àdduna bi mooy ki doylu, parce que ki yor benn kayitu 1000 francs mu doyloo ci kayitu 1000 francs boobu day mel ni 10,000 ci moom. Waaye koo xam ne doyluwul, lu mu am ci àdduna rek mi ngi bëtam bi jël na li mu yor, mi ngi xool leneen. Mbokk yi nag ñi ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla nangul sunu koor. Mbokk yi, macha allah, kon ko Yàlla dogal na ñi ngi jëm ci bis bi nga xamante ni mooy Eidul Fitri, te mooy feetu korite bi. Macha allah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci nag lu tudd ñi war koo def te ñu tuddee ko muuru koor. Tey nag soo gisee macha allah lu rëy lii télé bu mag bi di ko def te mooy seen STV, dañ leen di baaxee ñu jublu ci li nga xamante ni moom la ñuy tuddee muuru koor gi, ngir jàngal wala boog fàttali sunu mbokk yi nga xamante ni xam nañ ni dañ ko war a génne, waaye ñu bari ñu mel ni man xamuñu nuñ koy génnee, xamuñu itam kan nañ ko war a jox, xamuñu itam kañ nañ ko war a génne. Mbokk yi, léegi incha allah dinañ ànd ak yéen ci wax leen lu aju ci wàllu muuru koor bi, nan nañ koy defee, kan nañ koy jox, kañ nañ koy génne, ak ñan ñoo ko yeyoo, ak lan la ñuy génne nga xamante ni mooy muuru koor bi. Macha allah, léegi bu soobee Yàlla dinañ ànd ak yéen def ko. Waaw, macha allah mbokk yi, comme niñ leen ko doon waxee rek, macha allah, noonu nañ ko defee nii. Ku gis lii ci sunu kanam xam ni li ñuy présenté nii mooy li ñuy tuddee muuru koor. Muuru koor nag waxu olof la, mais arab bi mooy muddu. Muddu lay tudd. Baatu muddu nag mooy lu ñu tibb te tibbee ko ci ñaari loxo yoo xamante ni dañ leen a dajale te tàllalu leen normal, banque ñu leen aussi normal, dañ leen a tàllal rek mu xaw a def nii nga xamante ni lu mu ci tibb dina mën a toog. Loolu ñuy tuddee ci arab muddu. Léegi nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan moo tax mu génneel jullit yi njariñ lu rëy lii ñuy tuddee zakatul fitri te mooy muuru koor? Lu tax mooy sunu borom subhanahu wa taala daf ñoo liggéeyal wala boog daf ñoo liggéeyloo ni kutiba alaykum siyaam, maa ngi leen di dénk di dogal ci yéen ngeen woor. Koor gi nag bu ngeen ko defee lim leen di jariñ mooy la'allakum tattaxuun, day jur ci yéen rek ngeen mën a am lu jaamu Yàlla bu rëy boobu ñuy tuddee ragal Yàlla.
Ragal Yàlla nag pour ñu am ko foog ñu mën ko jaaree ci koor. Segam nag jaar nañ ci koor ba woor ba koor gi jeex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sama diine ji feet bu dee am ci ñaar yii rek lay amee. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ni mooy ñu woor weeru koor gi ba bisu kori gi ñëw, loolu def nañ ko feet. Benn yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax ni bu fekkoon def yoo xamante ni da nga koy def nit ñi di ci bëgg, tam lépp aju ci wàllu diine, lépp aju ci wàllu Yàlla, nga di ko def nit ñi di ci bëgg di reetaan, donte reegu bari sax dañ koy tere. Yonent bi ni loolu su ma leen ko doon digal ngeen koy def, dama ni leen ngeen koy def ci weer ci bisu korite, ndax feet bi mu doon rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ni feet boobu nag maa ngi leen di ñaan yéen sama xeet, mbooleem koo xamante ni fekke na feet boobu noonu, maa ngi leen di ñaan bu loxoom jotul ginnaawam ngeen dimbali ko. Loolu mooy cosaanu muuru koor gi ñi di ko génne. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su ma sañoon ku fekke weer bi bu nu demee bay wori nga feetandoo ak sama xeet bi ànd ak ñoom ci li nga xamante ni mooy feet bu rëy bi. Waaye nag bi mu waxee loolu, Yàlla xamal na ko ni am na ñoo xam ne ñu ngi ci sa xeet bi waaye seen loxo jotul seen ginnaaw. Yonent bi ne nag ah man de su ma sañoon ñëpp feetandoo ko, segam am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, yéen ñi nga xam ne seen loxo jot na ci seen ginnaaw, maa ngi daganal ci yéen ngeen di génne li ñuy tuddee muuru koor, ngeen joxal ma ko ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ngir ñoom ñu mën a àndandoo ak yéen feet bi, ngir ñoom itam ñi mën a yëg feet bi comme ni ngeen ko yëgee, ngir ñoom itam ñi mënoon a xam ne li ñu defoon ci koor gi jaar ci tey nag mooy seen bis bi nga xamante ni bis bu nu wala àndandoo feetu la. Léegi nag nan nañ koy defee? Niñ koy defee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Yonent bi ni mu ko jàngalee mooy dani da ngay dajale sa ba loxo yi nii ba nga xamante ni macha allah sa loxo yëpp dajaloo na, nga daal di tibb. Maanaam tey soo tibbee nii da nga koy dajale nii, boo ko dajalee ba mu nekk nii nga ñëw sotti ko fii mu nekk benn yoon, nga tibbaat tibb ñaareel bi. Boo tibbee tibb ñaareel bi nii nga sottiwaat ko mu nekk ñaari yoon, nga tibbaat tibb ñetteel bi. Boo tibbee tibb ñetteel bi nii nga sotti ko mu nekk ñetti yoon, nga tibbaat tibb ñeenteel bi, tibb ñeenteel bi nii nga sotti ko mu nekk ñeenti yoon. Lii nga sotti ñeenti yoon ci sa loxo yi, lii la kenn ku nekk di joxe. Kenn ku nekk nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ku nekk boo dee joxe sa muuru koor na nga tibb sa loxo ñeenti yoon nga sotti ko, nga doog a jël loolu jox ko kenn. Waaye nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey nee na muuru koor gi su ngeen koy génnee na ngeen ko génnee joxe ko ci gën gaa rafetum joxin. Ndax des fois nga gis koo xamante ni daf lay jox, waaye lim lay jox ni mu koy jaarale mooy tax balaay egg si yow sax nga gedd ko. Ndax ku sañoon buñ la dee jox dara lu mu mën a doon, moo xam dañ lay may, moo xam dañ la lay dénk, mu jaaree ci sutura. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañu boo dee génne muuru koor lu ci ëpp solo, am na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba nga xam ne dañoo dem julli ji ba ñëw di ko doog a génne. Boobu nag baax na waaye gënul, ndax ndimbal la, te ndimbal ku koy joxe day teel. Am na ñoo xam ne dañ ni ci bisu korite gi boo xëyee nga koy génne, mais nag li ñu gën a d'accord am na te boroom xam-xam yi wax ko mooy bu nee ginnaaw suba la korite, parce que kon ndimbal la da nga koy joxe. Ndimbal nag boo koy joxe da nga koy joxe ci jamono boo xamante ni nit ki dina ko ci mën a jël defar ci lim ciy defar, nga xam ne bis bi jëm bis bi egsee nag moom du ko yëg. Waaye nga bàyyi nit mu wër ba sonn, fu ne mu dem fa ba sonn nga koy doog a dimbali, ndimbal googu baax na waaye waroon naa gën a mën a teel a ñëw. Moo tax kon muuru koor gi buñ ko dee génne lu ci gën mooy ñu def ko buñ nee ginnaaw suba la korite. Bu fekkee mënoo koo génne ci bis boobu, nga bàyyi ban ni suba la korite nga génne ko. Soo ko mënee génne ci suba gi baax na, boo ko mënee génne ci guddi gi baax na, waaye nga di ko génne ci guddi gi kat moo ëpp sutura. Soo mënul loolu, boo xëyee fajar teer na nga génne sa muuru koor. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku woor ba koor gi jeex te génne woo sa muuru koor, yonent bi nee na sa koor dañ koy jël dajale ba mu jekk teg nee ci kaw, kenn du ko yóbbu ngir Yàlla recevoir ko. Pour Yàlla nangu sa koor da ngay génne muuru koor. Muuru koor nag kan moo ko war a génne? Muuru koor képp koo xamante ni yow responsable nga, maanaam yow da nga am ay njaboot, sa njaboot gi yaa leen di génneel muuru koor ci boo xam ne mënagun ko.
Ñi dem nag ba mën koo génneel seen bopp, mën nañ koo génneel seen bopp ci say njaboot. Mais ki nga xam ni mooy bàyyi nekk ci kër gi mooy génneel soxna si, génneel njaboot gi, génneel njaboot gi yépp. Kenn ku nekk lu toll nii ñëpp tibbee ci ceeb bi, tibb ko 4 fois, kenn ku ne lu toll nii la lay génneel. Maanaam bu fekkee dañ koy natt ci poids, mi ngi toll ci 2 kilos, 2 kilos lay toll. Kenn ku nekk bu fekkee da ngaa amoon lu toll 10 doom, sa doom yi 10 doom yooyu kenn ku nekk di nga ko génneel 2 kilos ceeb. Est-ce que nag ceeb rek na ñuy génne muuru koor? Déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dani na ngeen génne li nga xamante ni yéen moom ngeen di dundee. Kon nag lu si ëpp ci suñu réew mi, ceeb nañu ëpp lu ñuy dundee, moo tax mag ñi di ko génnee ceeb. Waaye boo ko génnee ci xaalis dagan na, boo ko génnee ci leneen loo xam ne nit ñi dinañ ko jariñoo ci feet boobu dagan na. Du ceeb kase na ni génnee muuru koor. Muuru koor daal dañ koy génnee jox ko nit ki koo xam ne dina ko mën a jariñoo ci feetu korite bi. Beneen bi si tegu nag mooy ndax dinañ ko génneel, ndax liir dinañ ko génneel muuru koor? Ankay, képp koo xam ni juddu na ci weeru koor gi, juddu na ci weeru koor gi, bu na demee ba korite bi di ñëw da nga koy génneel muuru koor, kooku da nga ko ciy boole waale, te donte mesureagul sax da nga ko ciy boole waale. Moo xam woor na, moo xam wóorul, dañuy génne muuru koor gi. Beneen bi si tegu nag mooy muuru koor gi kan nañ koy jox? Inna alquran dani innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin. Yàlla nee na su ngeen di génne sarax na ngeen ko jox ñi nga xamante ni ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon nag muuru koor gi nekkul ku la neex rek nga koy jox. Da ngay seet koo xamante ni xam nga ni kii amul lu mu ndékkee, amul lu mu añee, amul lu mu reeree. Boo wëree kooku ba sonn gisoo ko, nga seeti koo xam ni am na lu mu ndékkee waaye amul lu mu añee, wala koo xam ni am nga lu mu añee waaye amul lu mu reeree. Loolu nag du jafe nit ki pour mu xam ko, ndax yow mi dëkk ci koñ bi yaakaar naa ne ñu bari xam nga lu bari ci li ñuy dundee. Ndax boo xoolee ci ni ngay dundee, xool leen rek war ngaa xam ndax kii yeyoo na muuru koor wala yeyoowul muuru koor. Te nag soo koy génnee, li gën mooy nga dajaleel sa njaboot gi yëpp nga dem jox ko kenn. Loolu mooy li gën. Ndax nag nit ki nga xam ne moom amul lu mu génnee muuru koor, ndax moom dina génnee muuru koor? Ankay, bu fekkee moom dañ koo jox ay muuru koor, te muuru koor yii ñi ko jox moom mën na cee génne, moom tamit na ci tibb mu dem génneel ci muuru koor ngir moom kooram ñi mun koo nangu. Yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam insisté na ci ba nee na yow mi nga xam ne amoo loo génnee muuru koor, nga xam ne suba la koor gi mënoo koo génne, suba la ñuy wor yi mënoo koo génne, ñi dem ba nga xam ne tey la bisu korite mënoo koo génne, yonent bi nee na du la wàcc. Nee na bu koor gi demee ba jeex tamit na nga jël sa alal nga dem génnee ci muuru koor gi nga joxe ko, ndax muuru koor gi mooy tax Yàlla mën a nangu sa koor. Kon nag loolu ñu ngi ciy baaxee jaamu Yàlla yi, ñi xam ne muuru koor du lu ndaw. Képp koo xam ne woor nga koor gi ba koor gi jeex da ngay génne muuru koor. Nin koy génnee nag wax nañ leen ko, mooy da ngay tibb sa loxo, bu fekkee ceeb ngay génne lu mu mën a doon nga tibb ko ci sa loxo, 4 fois nga koy tibb. 4 fois yooyu noonu moom ngay jël, loolu mooy mudd, moom benn yoon bi loolu lay tuddee mudd. Boo ko defee 4 fois nag loolu ngay jël nag jox ko benn nit. Waaye nag da ngay dajaleel sa njaboot gi ñoom ñëpp, kenn ku nekk nga tibbal ko 4 fois ci ceeb, nga jël ko jox ko kenn. Sarax boobu moo gën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo dee joxe azaka, te lii zakatul fitri nañ ko tuddee, maanaam azakaay muuru koor. Yonent bi nee na boo dee joxe azaka dañ koy dajale ñu jox ko kenn, ñeneen tamit dajale jox keneen. Waaye koo tibbal ñeenti tibb rek jox ko, xam nga ni kooku loolu du ko mën dara. Waaye bu fekkee yow jël nga ci sa bopp, natt ci sa bopp, nattal say njaboot, nattal ñoom ñëpp nga jël jox ko kenn, kooku yaakaar naa ni bu koriteem tamit manqué, li muy manqué du bari. Beneen bi si tegu nag mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na bisu korite bi bu ñëwee na ngeen sax ci baat yii ak bisu laylatul xadri. Mooy ban? Mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu yonent bi sayyidatuna Aïcha moo ko laajoon ne ko waa laylatul xadri bu ñëwee lan lañ war a wax? Yonent bi ne ko laylatul xadri bu ñëwee Yàlla dina yebal malaaka yépp ñuy wàcc, bu nu wàccee di leen ñaanal. Léegi nag su ngeen bëggee ñaan googu ñi leen di ñaanal Yàlla nangu ko, yonent bi ni dee leen wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu ngay fanaanee wax guddi laylatul qadri ba mu jeex. Waaye nag bu fekkee bisub korite la, li ngay wax mooy allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah. Lii ngay faral di wax ci bisu korite gi, bis bi ba bis bi jeex, nga di ko waxaat tamit ci beneen bis bi si topp. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal yal na nu Yàlla may sunu koor gi, yal na ko Yàlla nangu. Ñu ngi leen di ñaanal yal na ñu fekke julli gi, fekke waat yeneen i koor ak yeneen i koor.
Ñi ngi ñaan Yàlla nañ dem ba léegi mudd koor sax boo ko génnee pour nga gis koo ko jox day jafe, ndax ñëpp dinañ am lu ñuy génnee mudd koor. Ñi ngi ñaanal itam ñi nga xamante ni macha Allah ñoo fekke koor gi te Yàlla dogal ñi tawat ba mënuñu koo àggali, yal na Yàlla may leen wér. Ñi ngi ñaan itam yal na Yàlla nangul ñu suñu koor, suñu réew mi ñi ngi ñaan yal na fi Yàlla def jàmm. Waaye nag ñi leen di sakku ci yéen ngeen ñaanal télé bu mag bi mooy te mooy tudd Sen STV, nga xamante ni macha Allah yitteem yépp mooy fexe ba diine ñu bari ñu xamul lu bari ci seen wàllu diine xam ko. Yitteem yépp mooy fexe ba alquranul karim, barki dem mooy njaay rek defoon nañ fi macha Allah jukki bi ñuy jukkil xale yi di leen nat ci wàllu alquran, ba benn ndongo daara bu tedd jël prime bu rëy boobu ci wàllu alquran. Mbokk yi, nii na ni àndeeg yéen, duñ ko bàyyi. Mboolem feetu diine bu ñëw, mboolem lu ci Seyduna Muhammad wax, mboolem lu ci borom xam-xam yi wax, dinañ leen ko indil ngeen seetaan ko ci seen télé bu mag bii. Kon nag liñ leen di dénk mooy am na benn bande bu rouge bu ngeen di gis ci wet bi. Kenn ku ci nekk rek maa ngi lay ñaan soo seetaanee vidéo bi na nga bës loolu ñuy tuddee abonné, nga abonné ci site bi. Incha Allah ñun ñii duñ leen bàyyi, nii na ni àndeeg yéen. Am na yeneen i jotaay waxtaan yuy ñëw, am na yeneen yuy ñëw ci wàllu diine. Képp ku bëgg a xam sa diine rek, képp ku bëgg a xam kan mooy Seyduna Muhammad, xaar ñu ci télé bu mag bi ñuy tuddee Sen STV.